Waaye ba ngeen xam ko, parce que nekkatul, dootul nekk droit sérieux. Nam too baax la. Am na yoo xam ne bu ko nit commencé def, xam nga Jomaay toog na fi ni ay nit am seen salaire war koo fayee ko weer wu dee, mu lànk ne du leen fay. Waa au conseil la xaw ma. Xam nga toog na def loolu, kenn ñëpp waxuñ dara. Suñ ci bàyyee mu teg nangu mairie Barthélémy Dias, di ngeen xëy waa Pastef fi kenn ku ne wër jabari ku la neex nga nangu ko, wala wër kër ku la neex ñu jël arrêté wala décret génne la kër ga, jël kër ga. Bu mu leen bett, dama ne réew day tegu ci ay texte ak ay loi. Su mënul nekk ñu pëccëxoo ko, te bis bu pëccëxoo amee ñan ñooy perte? Te gis nga nag laa nga noonu du tuuti de, ku mer day ñëw. Am na yoo xam ne boo ko déclenché ba mu ne pëf, ku la jéppi woon da ci participer. Sonko ak i gaayam xam nañ ni ñu def ba mois de mars, ni ñu doon résistance yeeg ni ñu doon lakke dëkk bi, li ñu doon def seeni financement, ñoom ñoo la gën a xam fi mu doon jóge, ñoom ñoo la doon gën a xam ni ñu doon lijjante seeni affaire, ñoom ñoo la gën doon xam ni ñu doon joobee seeni mbir ba mën a booyal dëkk bi ba foofu. Te ñoom nañu bàyyi xel, gis nga réewu Afrique yi, réewu Afrique laa ko yu ndóol yi, réew boo fi tuur 500 millions jeunes yi ñàkk xëy yi ñu taalal la dëkk bi. Li may wax moom, ñoom xam nañ bu baax li may wax, waa Pastef xam nañ bu baax li may wax. Man maa ñoom dañoo jaxasoo de. Dama ne réew Afrique yu ndóol yi, réew boo génne 500 millions xëpp ko ci wëyu yi nga xam ne amuñu xëy, amuñu gont, di tafuwaatee ka sàcce ka fuqati, amul kenn mënu leen téye parce que dañoo amul ci luñ téye. Réew boobu nag boo ko yoree, xam nga nooy def? Di naxante bañ tension jóg. Bul nangu tension jóg. Bu tension jógee, ku ne da ngay dem régler say compte. Am na ñoo xam ne sax politique ñoru leen de, affaire politique seen yoon newu ci. Nañ xëy rek am régler benn 100 000, benn 50 000, benn 25 000, jaral na leen sax rey nit. Nga yor réew bu mel noonu, affaire yi maanaam góom bi dafa gëmm rek de, en bi nit ñi jàppalante dafa gëmm mais fayagut. Nga nekk fi bëgg fi yëkkati tension yoo xam ne ay damay nangu sa lii, damay def sa lii, après nga indi benn révolte nit ñi, kenn ki xiifam lay jugaale, kenn ki mer mi mu àndaal, kenn ki dàq nga ko fële mu meraale ko jug kee mer coow la ne kur lu ci mën a xew yow yaay perte. Kon Jomaay heure bi soxlawul loolu quand même. Yaakaar naa nag xanaa moom yaayam du ko liggéeyal ba mu toog ci seesam bii, ay ñoo xam ne moom moo leen nommé ci barkeem, ñooñu di ko yàqal quand même. Xanaa loolu wër koo nangu, xanaa du nangu ñooñu ñëw di ko yàqal loolu, c'est-à-dire que dugal ko ci ay guéguerre yoo xam ne du xam fu mu koy jëmee. Te moom addunaam daanaka bu toon dugg prison du ci sonn, te Yàlla bala laa jox benn kii faaw moom fu mu la jaarale. Moom mu ñëw ba egsi toog war a nguuru, war a calmer dëkk bi, ay samba boo yoo xam ne tekki wuñu dara di wër dans les plateaux di def ci boppam bi ne lii mën nga ko def ba mu laal ko. Bañ commencé di def seen yii laa ne leen di ngeen laal di laal di laal ba laal pion boo xam ne xam nga dam yi di ngay déplacer benn pion, sa pion yi jeex parce que da nga ko wërta bouger. Fu lu ne ñu ngi ko koy laal loo nag, lu ne ñu ngi ko koy bëgg a def loo, lu ne lu ne lu ne. Jomaay dem nañ fii ba bëgg ko poursuivre le général Moussa Fall, mais les chroniqueurs du projet là dem nañ lu ne ba xoolal lu ne ñu ko koy wax loo, lu ne ñu bëgg koo def loo. Xëy na nag moom mu ngi téye affaire am, mais saay-saay waxul dëgg waaye yàq na xel. Dama koy alerter, yéen yi bu ko ci kenn dugal lu ko yoon mayul bu mu ko def, parce que bis boo jalgatee texte yi ëllëg di nga bëgg texte yi couvrir la, keneen ñëw jalgati ko, boo waxee danaa la defoon nga ko, dootoo am benn lay. Man de su ma ko doon conseillé dama naan ko lépp lu la loi mayul bu ko def. Salaire yi jàmbur yi nga téye tamit demal fay alali jàmbur ji, moomoo ko, fayal seeni alal, moomoo ko, kenn neexalu la, kenn mayu la ko, waroo koo téye ci sa teeyu bakkan parce que dàq nga seeni kilifa. Ñoom dañoo am droit fayee ko salaire parce que dañ leen faa teg te mandat leen fa teg. Heure boo demee nag ba assemblée tas ko amatu doo leen fay, mais heure bi da nga war a fay waa au conseil ak waa ñoom ñëpp, da nga leen war a fay seen xaalis, convention yi nga téye fayal alali jàmbur. Mbirum Barthélémy Dias nag du ma sori, ma ñëw ci yow mii sëriñ. Da nga ne damaa toog fii ma ne ñoo waa Pastef dañuy perte élection yi. Man la ma waxoon mu ngi ci biir plateforme bi. Dama ne man ci sama gëm-gëm Pastef dañuy ñàkk élection yi, te loolu laa gëm, te dama gëmoon tamit Sénégalais yi ñoom seen xol seen xel mu ngi dox, waaye la ci am après. Bu fekkee nag da nga génn ma confirmer ne waa Pastef dañuy ñàkk élection yi, nga indil ma ko dans les meilleurs délais te nga bàyyi di ma sosal wax waxeet Ousmane Sonko koy def, mais du man. Suñu 1000 milliards yi nag lañ soxla ngeen wax ñu fu mu dugg. Seen wër-wër loo ji mën naa ñàkk de. 1000 milliards yi lañ soxla, ban compte la? Il est temps nag, élection yi jàll na, wax ji jeex na, am ngeen majorité à l'Assemblée. Li ngeen génnee Barth daal génne 1000 milliards yee ko gënoon a gaaw. Rakin cag nag mënoon ngeen a dugal procédure bi gaaw gaaw, ñu xool nuñ ko lijjantee ba suñu 1000 milliards yi dellu si, ndax yéen a ngi war di ñaanaatoo ko lebaatu di wër fu ne Jomaay demati na. Loolu nag dem jëli compte bee ñu moom ko suñu alal, te Sonko xam na ko léegi gën lu yomb. Non de wër na ma ngay dem di kenn xamul fu mu dem, ñi ngi wër ay Doha ak ay Qatar ak fu ne. Te léegi 1000 milliards yi moom, Omar, ana 1000 milliards yi léegi?
Moom de la ñëpp di laaj.
Ousmane Sonko dafa wax lu leer naññi, bu ko kenn fàtte fàttelu. Dane fekk nañ, xam nga, fekk nañ, gis naa, dégg naa du benn. Maa fekk diw di yeewi xarum Fatima, loolu moom justice loolu la gëm, loolu la soxla moom. Waaye maa seen diw yeewi xarum Fatima bay dem, seen naa ko ma gàddum xar di dem, justice soxla na loolu, mais loolu leerul ci moom. Mais maa fekk, Ousmane nee na kenn ci ñoom fekk nañ, fekk, xam nga, gis nañ ak fekk bokkul. Maanaam fekk nañ, maanaam ñoom état du Sénégal dox nañ daal lijjanti ba fekk ca compte ba waaja jóg na fa mille lu ëpp 1000 milliards, nañ ko wax 1000 milliards rek, ma ngi ko fa jal. Te ñu leer na leen ne waa ji moomu ko, Sénégal a ko moom. Léegi nga bàyyi ko fa dem di ñaanaata ko lebaata ay un mois, ñu lay dàq ak kii di la yab, FMI di la yab ci ay 200 millions, ay 200 milliards ñu la ciy yab, te nga ci 1000 milliards. Après ñoom fàtte ni ñu koy fàtte fàttelu de. Dama bëgg yéen ñëpp heure bu ngeen xëyee ngeen ne Ousmane Sonko indil 1000 milliards yi nit ki sàcc.
D'accord.
Dee leen ko wax, loolu moo gën ngeen di def contre-feu di Barth intéressé wuñu heure bii.
D'accord, léegi May ma 5 minutes rek sa temps, xam naa da ngaa war a dem li may dimbali ma, dama la koo ñaan, mayaat ma 5 minutes parce que dafa am benn question ma bëgg a poser balaa ñuy ñëw vite fait ci violence faite aux femmes.
1000 milliards yi génne leen ko.
Pourquoi le premier ministre, il ne voyage pas? Man j'ai remarqué que ay levée de fonds wala dem wuti xaalis, Amadou Ba da ci daan dox lu baree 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 bari quand il était premier ministre, mais Ousmane Sonko, on l'a vu juste ci sous-région africaine bi rek la nekk di def ay tournées. Pourquoi ba léegi mënuñu koo dégg France, mënuñu koo dégg États-Unis, mënuñu koo dégg ci sommet yu mag yi comme ni ñu daan déggee Amadou Ba?
Mais bon, il n'est pas le président, te ba léegi Amadou Ba, comme ni nga ko doon waxee, loolu ci ay forum économique la doon dem ak yooyu. Bon, te ba léegi gisaguma forum économique, te Ousmane Sonko ici il s'est grillé avec en tout cas les pays occidentaux. De est-ce que dina dem France? Parce que moom lu mu jot a wax pays occidentaux yi moom yaakaaruma ni bon, en tout cas Ousmane Sonko daal moo ngi noonu quoi, c'est une personnalité clivante, te en plus il n'est pas le chef de l'État. C'est pas le président de la République.
Le chef de l'État, n'était pas le chef de l'État, mais il.
Mais Amadou Ba quand même Waaw, non, il voyageait, mais si ay levée de fonds yoo xam ne nii, bon, c'était des exemples patents aussi. Mais Ousmane Sonko aussi quand même, des fois waxam moo koy jiitu si lu bari. Des fois sa wax, xam nga, des fois nga wax jiiñ nit wala diw def na nit wala kii, xoolal ba si ay contrat yi, xam nga naar yi rek, tey yaa ngi nii di demaat si naar yi soxla leen pour xaalis, te pourtant ba nga toogee juste rek yaa ngi dénoncé contrat yi nga signé ak naar yi, te pourtant c'est toujours Ousmane Sonko, ah, moom mooy def loolu. C'est une personnalité clivante quoi. Même Qatar, xoolal Qatar tey jii nii, imaginel buur bi wóolu na Karim Wade, Ousmane Sonko moo Pierre Goudiaby Atepa ñoo nekkoon. Pierre Goudiaby Atepa woo Karim Wade parce que Ousmane Sonko, il n'a pas voulu prendre le donc Ousmane Sonko bu demoon Qatar, ban njëriñ la ñu fay amal?
D'accord, est-ce que sax Karim dina ko nangu recevoir? Wala di Karim dina bëgg dem mu recevoir ko? Alors Serigne, pourquoi il ne voyage pas? Parce que on a remarqué que premier ministre yu fi bari yu fi jaar, man daan naa gis ma même ci Aminata Touré, daan nañ génn def ay levée de fonds, dem lijjanti xaalis, et cetera et cetera, mais lui il est toujours dans le pays. Ba pare buy voyager daal, c'est la sous-région.